Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, le grand maître saltigué la ñu fekk si, muy Cheikh Waly Ndiaye. Gis ngeen Iba Mar Diop, xoy ya fa amoon, waaye kii nag, mbokk yi, moom mooy buuru séeréer si. Li ko waral mooy moom mooy borom guy gi. Samp yu garaaw yooyu ngeen dégg, jëmm ji moom moo koy def. Kii moo annoncé woon ne président Macky Sall mooy wuutu ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Wade. Jamono jooju kenn foog ko woon, parce que boobu Macky tur wi demeewu ko woon noonu. Yaakaar naa kon xam-xam dëgg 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 la ñu war a waxtaanee. Danañ dugg ci lu bëree bëri, mais laata loolu, sëriñ bi dinaa ko laaj ndax Sonko dana mas a nekk président wala. Balaa boobu dañuy bàyyi Cheikh Waly mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Le grand maître saltigué, ñoo ngi lay ziar.
Alamin, ñu ngi am mbégte ak kontaan trop, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw fii. Ñaan Yàlla lépp luñ fi war a waxtaanee mu nekk njëriñ ñeexal société bi yëpp, macha Allah. Maa ngi nuyu waa MPROD yëpp, di nuyu àdduna bi ñuy teewlu yëpp, macha Allah.
Ah Cheikh Waly, ñu gis ne ci xam-xam doo ci kaf, ci xam-xam doo ci reetaan. Nga ne ma bu fekkoon ne bu nit juumee rek ma génn gàgganti ko, chaque instant ma génn gàgganti junniy nit. Nga ne yow xam-xam ñu bëree bëree bëri ñi ngi feeñ, waaye amatuñu xam-xam, xamatuñu fu xam-xam nekk. Lan moo tax nga wax wax jooju?
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Wax jooju fu wér lañ ko teg, Alaaji. Dégg xam-xam lu jege la, waaye tamit loo xam ne la lu sori la. Te jamono ji dafa tumuranke, ma riirandoor gi jóg nañ, sëriñ si bëri nañ, ku nekk ngi jóg di wax, waaye koo ci dégg rek daanaka da ngay koy xeeb. Ndax li ñuy wax rek, mbiri sëriñ, mbiri ñaan Yàlla, li ko taxoon jóg nekkul mbiru ay buzz, nekkul mbiru ay xiiroo wante, mbiru ay xastante, mbiru ay nangam, mbiru ay nangam. Loolu yëpp ay mbiru dama xew, mbiru xewiwuma. Loolu yëpp du mbiru ñaan Yàlla. Mbiri ñaan Yàlla mooy da ngay dox ci xam-xam, nga am xam-xam benn, nga donn ko wala nga jàng ko, am baatin bu wér, jàkkaarloog jaam Yàlla yi, nga jëriñ leen ci. Waaye li ma gis léegi, wax dëgg Yàlla, moo tax léeg-léeg dinaa toog ma xaw a gëj ci internet, waaye tamit soppe yi dañ may laaj pour ma génn. Su boobaa ñi nga xam ne ñoo xamut, suñ nekkee di wax, nit ñi dañuy foog ne ñoom ñoo xam. Ñi xam nag suñ noppee, su boobaa réer gi dafay gën a bari. Loolu moo waral tamit ñuy jóg saa su ne rek di gindi nit ñi, comme ni ma la ko waxee. Léeg-léeg nga xëy suba ba ngoon nga dégg 100 sëriñ, ku ci nekk rek nga am foo ko gàggante wala nga xeeb ko, nga xam ne lii taxul woon jóg sëriñ, lii du xam-xam, macha Allah.
Waaw Cheikh Waly, tey buñ la tuddee xel yëpp dem ci xam-xam, buñ la tuddee xel yëpp dem ci séeréer. Tey am na ndomba goo xamante ni ñi la xam xame nañ la ko, muy ndomba ak laal dee. Ndomba gi bu ko nit ki takkee, kaaraange gu foor la goo xamante ni ku yóbbu sa tur ci sëriñ, sëriñ ba buy bind di faatu, ka jëloon décision ba moom ci boppam day am problème. Fi réew mi toll nag ak defante lu ñaaw li, tibbu tànk wala nit jekk-jekk dagg sa karaw yóbbu la ci sëriñ yàq la, yaakaar naa ndomb ak laal dee googu jot na nga communiqué waat ci, génne ko ngir askan wi am ci.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Li nga wax lu wér la. Jamono ji dafa compliqué, jamono ji dafa jaxasoo. Loolu nag ci wàllu kaaraange ci lay dox. Yàgg naa wax ne nit ñi dañoo war a am kaaraange. Ka naa la ne la it man doomu séeréer la. Séeréer suñ koy jàngal xam-xam, daanaka xeex lañ koy njëkk a jàngal. Xeex nag dafa aju ci wàllu kaaraange. Am na ci ndomb boo xam ne dañ koy liggéey. Suñ ko liggéeyee, képp koo xam ne dafa jóg songu la, lum la def dana dellu ci koo am, te ci insister moom da nga dégg dëjëm. Moo tax ñu tuddee ko ndombo boobu nga xam ne mooy ndombo laal dee. Ci wàllu kaaraange ci lay dox. Dañ koy defal góor te dañ koy defal jigéen. Alaaji dégg, kaaraange lépp lu ko nit jëndee rek jar na ko. Doomu aadama sooy dox te amoo kaaraange, lépp luy lore mën na laa lor. Bët bii mën na laa lor, wala làmmiñ bi lor la, wala nit jóg lor la ak jëmmam, wala dem ci sëriñ pour mu fexeel la, wala rab wala jinne. Alhamdulilah ba loolu yëpp ëmb kaaraange ñu ngi ciy yëngatu, macha Allah, rawatina ndomb googu nga tudd, macha Allah.
Tey dégg naa boo naree taal nit wala boo bëggee dimbali nit dëgg, ca guy gi nga koy taalee. Boo bëggee jariñ nit, ca guy gi nga koy jariñee. Sa diggante ak guy gi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Guy gi moom guyu cosaan la. Wax naa la ne la amul président de la république bu nekkul ci Sénégal boo xam ne sang nañ ko fa. Ay buur ak ay cosaan yu bëri dañ leen fa doon sang, dañ leen fa doon samp. Lu leer la liñ ciy xamb ak liñ koy yónnee. Jooni jooni la. Fan yii rek ba ma gëjee yàggut, am na koo xam ne wallaahi yónnee na ma dara, ma xoolal ko, liggéeyal ko ci diggante boo xam ne ak patron tubaab bu mag la woon, service bu mag.
Yónnee gu ma ko garab lu dul ci guy gi laa toog fas li may fas rek, matul 3 fan sax mu woo ma ne ma patron am woo na ko ba mu ngi ci liggéeyam. Te loolu lu wér la, audio yëpp a ngi fi suma téléphone bi. Kon guy googu guy cosaan la, dañ la ciy samp nga am kaaraange, waaye tamit dañ la ciy samp ñu taal la nga yëkkateku ci nga ubbeeku ak nga am alal ak nga raw sa morom ak nga am bayre boo xam ne àdduna yëpp danañ la dégg te lépp loo bëgg a taxawal da nga ko taxawal ci jàmm, macha Allah.
Cheikh Waly, bu ñu nee séeréer si xel yëpp dem ci xoy, bu ñu nee séeréer si xel yi dem ci seet. Yéen li gën a garaaw seet ngeen def muy xoy. Xoy mooy dajale mbooloo ñëpp génn borom xam-xam yi ngeen naan at mi lii way am, at mi lii way am, at mi lii way am. Mais damaa seetlu lu tolloog 3 at a nga nii xoy yu bëree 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 bëri doo nangoo dem, waaye da nga yebal sa ndaw koo xamante ni rakk la ci yow, bëkk néeg la ci yow, moom nga yebal mu dem ca xoy ya, te bu yeggee lépp lu mu wax rek kenn du ko mën a dindi. Kon Yàlla defal na la garaat ak martaba ci li nga xamante ni mooy wàllum seet.
Waaw, alhamdulilah, wàllum seet dañ ciy sant Yàlla. Seet moom daanaka mooy buntab sëriñ. Sëriñ bu mënul seet daanaka doo sëriñ. Yonent bi moo ñu wax ne ñu su ngeen di dugg ci mbir na ngeen ko seet, parce que su boobaa du ngeen ci am ak rëccu. Man nit danaa ko seetal, ma génne loo ko sarax benn mbuusu ndox rek aajoom faju. Nit dinaa ko seetal ñetti mbuusu soow rek aajoom faju. Nit dinaa ko seetal xam ne war naa ko liggéeyal, ma liggéeyal ko. Waaw, kon boog ñun foofu lañ taxaw ci seet. Lépp looy dugg soo ñëwee ci ñun, li ñuy njëkk a def mooy ñu seet ko. Suñ ci mënee dara ñu ne la mën nañ, suñ mënut dara ñu ne la mënuñ, nga dem seeti keneen. Meluñ ni comme ni nga xam ne moom la ko ñoom la ko sëriñ yi defee ne dañoo mën lépp wala dañuy faj lépp wala dañuy ñaan lépp, déedéet. Ñun soo ñëwee ci ñun danañ la xool, suñ xamee ne lii baax na ci yow mën nañ ko, danañ def, suñ mënul ñu ne la mënul. Am na ñoo xam ne sarax lañ leen di génneel rek, am na ñoo xam ne danañ leen génneel sarax jox leen sangat ñu jëriñu, ñu gis liñ bëgg. Kon daal seet moom mooy baasu lépp. Loolu nga ko wax, ñu ay doomu séeréer lañ. Keroog am na lu ma la junjoon ci nawet bi ci ndox mi, gis nga commencé na am, macha Allah. Yàlla na ko Yàlla yokku te barkeel ko. Noonu tamit la xoy yi su taxawee, xëy na su fekkee aw ma jot dinaa yebale nit ñooñu yox samay kàddu, te it liñ wax Yàlla daf koy def ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët, macha Allah. Foofu daal lañ toll ci seetlu seet.
Seex bi, ku bëgg alal, ku bëgg wërsëg, ku bëgg xaalis, ku bëgg tijjeeku, ku bañ ay noonam bég, ku bañ ay noonam wër di takk rajo yi, ku bañ ay noonam di ko toogee, loolu lépp bala moo mën a am faaw Yàlla dénk ko teraanga. Ku bëgg teraanga fan la mën a jaar ci secret xam-xam ba jariñu?
Alhamdulilah, teraanga dañ ciy sangat nit. Ñun wax nañ ne dañuy taal nit, dañuy jël nit koo xam ne fekkuñ ko ci dara ñu yóbbu ko ci dara. Secret boo xam ne wax naa ko fii, guy gu boot Dakar dama koy liggéey boole kook resu gàtt buñ rey ci xew. Am na yeneen yu muy àndal, kooku ci koo xam ne alal rek ci lay dox. Alaaji dégg alaaji dégg, léeg-léeg nit jàng am ay diplôme wala liggéey sonn lool ba màgget munta am dara. Koo xam ne fi mu toog la toog ay at am lu nekk. Nit a ngi bitim réew 10 at, 20 at, 15 ans munta am dara. Koo xam ne dem na 2 at rek mu tekki, tabax kër, am lu nekk. Loolu nag suuf bu sutantee dañ koy jal. Soo ñëwee nag danañ la xool, après ñu jël sangat yoo xam ne dañ la koy jox mooy dox ci ubbeeku. Loolu ci wàllu njaq séeréer yi lañ koy xamba. Njaq yooyu nag suñ la ko sangatee laa budda duñ la ko sangat ren ba ren dellusi te ay millions dajewut sa loxo, loolu moom mënta nekk. Suñ la ko sangatee ren ba déwén ay alal dina ñëw ci sa loxo. Su nekkee ubbeeku nga bëgg da nga ko am te dana ànd ak kaaraange, macha Allah.
Cheikh bi, am na secret boo xamante ni da nga koy liggéey te xame nañ la ko. Tey lu bees lu nit ki njëkk a am rek, su ko boolee ak loolu da koy bërile. Moo xam bu dee yëre bees lañ ko jox, su ko boolee ak loolu yëre yi day yokk. Bu fekkee oto la jënd, su ko boolee ak loolu day amaat yeneen oto. Ba ci kër, bu fekkee benn kër la sanc, su ko boolee ak secret bi day bëri ay kër. Secret boobu tamit bëggoon naa nga ñëw ci secret doublé laa ko mën a tuddee.
Alhamdulilah, waaw, noonu la tudd sax. Maanaam doublé mooy loo xam ne dafay def mbir ñaar. Soo amee dara da nga koy booleeg loolu, Yàlla dana la tàggatal yooyu balaa at mi di del si, Yàlla dana la ci tàggatal beneen. Mooy waral nga gis nit ki am na fii kër ren, balaa déwén mu am ay këri kër. Kii am na oto, balaa déwén mu am ay oto yu oto. Loolu nag dafa baax. Sinon soo ko deful mën ngaa am kër, balaa déwén nga ñàkk kër gi.
Kër gi ñàkk laa jig.
Wala mu ñàkk laa jig nga ñàkk kër gi. Nga am oto, balaa déwén nga ñàkk oto bi ba far dootoo am oto. Alhamdulilah, ba secret boobu dañ koy liggéey, loo am daal soo ko booleeg moom balaa déwén da nga ci am ay mbir yu bari, macha Allah.
Sëñ bi, sën mbalit la, sën tuurukaay la, sën ñi ko bëgg bëriwul. Nga ne ma bëri na xeetu liggéey yu may liggéey, ci sën laa koy liggéeyee, yu mel ne fay coow, yu mel ne ñu tëj nit ci kaso ma war koo génnee, yu mel ne ñu xabtal nit ma war koo jëli mu dikk. Kon sën am na njariñ.
Waaw, sën dafa am njëriñ, sën dafa am njëriñ. Lu lañ tuddee mbalit, da ngay gis sax ne buujumaan yi suñ xëyee dañuy wër mbalit mi di for rek, te ñu ngi ciy jëriñu. Tubaab yi noonu, kaneen kaneen noonu. Kon sën dafa am njëriñ. Bëri na wàllu nopp, dama koy liggéey ci sagaru sën, dem foofu sukk liggéey ko. Bëri na li nga wax fay coow, mbiru kaso ak mbiru yeneen ak yeneen, loolu yëpp dañ koy liggéey ci sën. Mbiru dëddale, mbiru yu bëri yoo xam ne dañ koy def ci sën. Yooyu yëpp dañ koy def ci wàllu ci biir sën. Sën daal suñ doon tënk njëriñam fii ba suba du jeex, macha Allah.
Jigéen ñi bëgg nañoo sëy, waaye góor ñi jëlatuñu décision takk. Ñenn ñi ne góor ñi ñoo ragal dépasse, ñenn ñi ne jigéen ñi ñoo am jikko, am ñu ne rab ci boppam moo sonal ñenn ñi ba mënuñoo takk.
Alhamdulilah, loolu li ci bëri yëpp, côté yëpp mën naa nekk, waaye li ci ëpp yi rab mu ngi ci. Jigéen ñu bëree ngi mel ni ñu war a may sëriñu, cat mu ngi ci, rab mu ngi ci. Doomu aadama bi tànk yaa ngi dund, cat di nekk ci yow wala àndaal di nekk ci yow, doo am jàmm, daf lay yàqal. Su boobaa nag am nañ ci ay tegtal yu wér. Soo ñëwee ñu xam ne rab moo nekk ci yow, danañ la sangat, ñu dindi rab boobu ci lu gaaw, nga dem nga sëy. Su nekkee cat la, danañ ko dindi, nga dem nga sëy. Am na góor ñoo xam ne ñu ngi bëgg a denc jabar, am lu nekk, waaye mënuñoo denc jabar parce que rab àndaale boobu moo nekk ci ñoom. Soo ñëwee tamit danañ la ko dindil, macha Allah, ba nga dem nga sëy, nga denc jabar. Su dee jigéen nga tamit nga sëy, macha Allah.
Cheikh bi, bopp yu metti yi faral di dal nit ñi, rawatina sax jigéen ñi, Yàlla dénk na la ci xam-xam boo xam ne da nga koy saafara. Xeetu bopp yi wala toog ba jàgg sa biir di metti, biir bi metti nag góor la ëpp lu muy dal, mais jigéen ñi li ëpp ci ñoom seen bopp yi dañuy toog des fois muy metti.
Waaw, loolu yëpp dañ koy liggéey. Lii rab dana koy def, lii cat dana koy def, lii mun na nekk méttitu bopp mu koy def. Su boobaa nag soo ñëwee am na lu ñu lay moccal, am na it gàllaaj buñ la ciy jox boo xam ne soo ko jëfandikoo moom tàggoo ngaat bopp buy métti, macha Allah.
Waaw, yóbbante bi bu dikkee balaa def ay fan sa mbiri papier saafarawu. Loolu ñenn ci moodu moodu yi ñoo la koy dàkkantalee naan bu la Cheikh Waly joxe yóbbante bi ba nga jot ci, boo ko jëfandikoo sa këyit sotti. Yóbbante boobu lan la?
Waaw, alhamdulilah, loolu gàllaaj la rek, mbiri maam la, luñ xam la. Li ñuy wax rek ñun moom ñaan dañ koo xam, surtout ci wàllu papier boobu. Léeg-léeg ma dégg sëriñ si di wax sax ci mbiru papier naan dañuy ñaanal nit ñi ñu tukki. Sëriñ yoo xam ne mënuñoo génn réew mi, demande visa sax mënuñu koo am. Soo compté woon 100 sëriñ, doo ci génne ñaar ñoo xam ne lu dul Maroc ak Dubaï la ñuy dem te sans visa moo fay dem. Doo ci gis ku ne la wàcc naa France wala Amérique, nga ne damaa bëgg a ñaanal nit mu am visa. Su boobaa loolu dafay nekk kéemaan. Alhamdulilah ba nga xam ne Yàlla dimbale nañu nag ba wàllu papier yooyu it am nañ ci ay tegtal yoo xam ne suñ la ko joxee nga boole kook li nga koy booleel, du yàgg nga am këyit ca dëkk ba, muy nationalité, muy séjour, muy loo fa mënta am, Yàlla mun na laa dimbale nga am ko te ci lu gaaw la am. Loo xam ne jëflante naa ci ak ay nit yàggut bi ma génneeg léegi te gis nañ ci ay ndam yu kowe.